Bul forcer action, zongale na ko, zongale ko, daan na ko. Fuuf doole. La ilaha illallah.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ni ñoo ñuy suivre. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi leen di safoo, di ndamoo, di tiitaroo, waaye di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Di ñaanal ñi tëdd ci lalu hôpitaux yi, yal na Yàlla fekk seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam ni ñoom la caabi féete gannaaw. Suñu borom moom liberté, yàlla na Yàlla libéré. Maa ngi koy ñaanal suñu wéy dawlu yi, bépp néew jullit, Yàlla mi am yërmande, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Ay ca mbégte lay doon ak contentement suñu waree jàkkaarloog yéen. Ñu ngi nuyu kilifa diine ak kilifa aada, waaye ñu ngi nuyu njabootu làmb. Di naan Méta Production, le jeune promoteur dévoué, engagé, day ñëw ci li nga xamante ne mooy le 11 janvier, ci diggante ay xale yoo xam ne macha Allah, mu nekk affiche boo xamante ne affiche bu neex la, affiche bu doy waar. Lo Show mooy bëre grand combat bi ak nga xam ne mooy Réparé numéro 2. Waaye combat spécial bi jox naa ko ñang bu ndaw ak Bébé Liss. Nee naa la combat spécial bi ñoom ñoo ko moom, parce que xale yi jaay nañ làmb ji macha Allah. Mais rayante bi ñu nekkee ci dëkk bi faaw ñu waxtaanee ko, parce que dangaa daw signature keroog ñëwoo ci waa Kër Massar. Est-ce que duma leen indi ziar naa.
Waaw, delloo ziar, bisimilah. Di sant gaa yëpp. Waaw, di sant sama yaay bu baax a baax, di sant sama papa bu baax a baax, di sant ñi fi nekk nii quoi, di sant ñi may àndal nii bu baax a baax. Waaw, di nuyu waa Cambérène bu baax a baax, nuyu waa Cambérène bu baax, waa xëy waa Ahlu Baytu Rasul bi yëpp, maa leen sant bu baax a baax. Waaw, di sant waa Cambérène yëpp, waaw, OBC bi yëpp maa leen sant bu baax a baax.
Am na solo. Ginnaaw bu ñu nuyoonteeg waa Cambérène, maa ngi nuyu assistance bi fi toog yëpp. Mais combat bi macha Allah, waajtaay yi dañu gis seen première face à face, kaay leen taxaw, yéen ñaare war a bëri rek, yéen ngeen yëngal dëkk bi. Yow yaa soxla woon Bébé Liss wala moom?
Ah, làmb la rek, làmb moo ñu boole. Waaw, làmb moo ñu boole rek, bu jeexee rek jeex na quoi.
Mu def ay preuve si li nga xam ne mooy mbapat, ñëw wane boppam si lutte avec frappe bi nekk sa première.
Wanewul boppam de.
Kan, Bébé Liss?
Waaw, booy coow moo ñu boole nii rek, mais wanewul boppam ci dara. Wanewul boppam ci booy mënul dara, te su ma ko jaafee rek cin tàq.
Nee na coow boolewu leen, nañ ko jox xale yi nga xam ne la bokkal coow, bokk ak ñoom mbooloo, mën a mën ci coow, mën la ci mbooloo.
Kooku mënul dara, te su ma ko jàppee naa ko ajal góol, palaasal ko ni ko nan dem. Te bu def defaloo nag ma ajal ko ñaar yëpp, ni ko taxaw lewtoo ak moom kese. Barki Seydina Muhammad. Maanaam su ma OBC bi indee waa Cambérène, aw ma dara lu may ragal. Waa Cambérène, waa Parcelles, waa Grand Médine. Waaw, loolu rek, loolu rek moom la ko waa.
Sa waay dafa ñëw seen première face à face, nga ñëw teg bandi booy dal si kawam. Seen deuxième face à face mu ñëw ne fair play la woote, nga daw.
Kaw maanaam man samay grand frère laay déglu rek. Barki Seydina Muhammad. Waaw, ñoom laay déglu rek waa. Ndax xam nga du ma wàcc sama làmb tamit gaan bu fii. Waa ay affaire ñàkk fayda bu ma bëgg ma ko yàqal ko waa.
Tooñ naan affaire ñàkk.
Non, ndax du loolu sax, ndax làmb ji dama si sonn quoi. Barki Seydina Muhammad. Làmb ji dama si sonn, di daj si ay coono ya nga xamante ne mosuma ko daj. Billaay wallaay taala, ndax làmb ji gaan dama si wéet trop. Barki alxuraanu karim, dama si wéet trop trop trop. Aw ma si benn jàppale. Kenn jàppale ma, kenn kenn. Làmb ji amul nit laa la wax ni ne bu ma jox tentaw laa la wax, tentaw ni ma am maa la ko jàppale si làmb ji amul. Barki Seydina Muhammad. Lépp maa koy defal sama bopp ak samay grand frère yu may àndal kese. Mais amul nit bu ma jox tentaw ni ma am maa la ko jàppale si làmb ji amul. Ndax làmb ji man gaan dama si wéet ko waa. Barki Seydina Muhammad.
Après dinañ waxtaanee si jàppale yi nga woo grand frère, woo gars yi, mais ñëwal sa digganteeg Bébé Liss nga xam ne fan yi dama gis mu yokk poids, dafa war a nee na dafa war a wane boppam ci li nga xam ne mooy ouverture.
Kooku ay maam la naan ni baayam.
Entraîné ba kii.
Non, kooku du entraîné. Kooku ay maam la daan ni baayam. Man nag su ma ko jàppee ni comme nin faxasee baayam teg ko mu dindi loolu, man su ma ko jàppee naa ko faxas mu dindi loolu, man dem entraîné ji wóolu boppam.
Muy entraîné nga ne entraîné wu.
Kooku ay maam la naan ni baayam. Barki Seydina Muhammad. Ay naan la maam Poobar du doole.
Lii doole.
Te su ma ko jàppee da nga xam ne xale ak mag bokkuñ.
Kuy xale bi?
Waaye kooku mu gën nga nekk xale, gën nga waaye gën nga nekk xale, gën nga féetee xale.
Bébé Liss.
Waaye yow waaye kooku.
Waaw la ñëw si làmb.
Barki Seydina Muhammad, Polo Fuuta la sax su ma ko jàppee ci nday tàq. Billaay wallaay taalaay, ndax bokkuñ quoi man ak moom.
Mais yéen ñaar lan la dër bi nekk seen diggante yéen ñaar lan la?
Waaye boobu mënul dara. Boobu mënul dara, te booy bi la moo métti, xam nga la moo métti si moom. Maanaam kasetam leerul ba pare dafa bëgg micro.
Moom kasetam baaxul.
Waaw, kasetam daa xoos.
Kasetam daa xoosu ba pare booy bi dafa bëgg micro, booy bi dafa bëgg a wej wej. Dafa waa yàlla naan du fay wax def defal jëf ko waa booy bi. Booy bi dafa bari wax, bëgg a wej wej, bëgg micro. Loolu du làmba.
Mais dafa liggéey moo tax.
Plateau incha allah maa fay toogi.
Plateau.
Incha allah maa fay toogi. Booy bi dafa bëgg a wej wej yi.
Mais si lan nga fay toogee? Si bëri, si xeex, lan nga fay toogee?
Su ma ko jàppee ni booy bi fooge maanaam booy bi kon ba xam mën na lii. Làmb ji fa lay mujj ba xam booy bi mën na lii la ñu wax, ba xam booy bi mën na lii.
Bëri.
Sama premier combat arène fii laa ñëw, gars yi naan booy bi dafa teel, dafa teel, dafa teel. Incha allah rabbi nu ma leen bettee sama premier combat arène, noonu laa leen bettee si làmb ji bu soobee yàlla, bu yàlla defee jàmm rek. Incha allahu rabbi.
Xeex.
Waaw, dinaa xeex, dinaa bëre, dinaa daan.
Di nga xeex, di nga bëri, di nga.
Dinaa xeex, dinaa bëre, dinaa daan. Fecc bi nag mën naa leen ko jégal quoi, mënu ko, mais dinaa fecc, maanaam dinaa bëre, dinaa xeex, dinaa daan.
Ay mbër bi mënaalewul fecc.
Mbër bi mënul fecc na ndax ñun xam nga Cambérène lañ dëkk, OBC bi. Biru bi mooy loolu, gars yi dañ koy daw. Waaw, ñun biru bi dañuy tàngal ko waa biru bi. Voilà, mais.
Mais Valdo dee na la, est-ce que xam nga ne Valdo dee na la loo xamul? Damay xeex, damay bëre, damay daan. Dee na la loo xamul de.
Dee na la moo xam man ak moom.
Kër Massar bi.
Man ak moom code la ba làmb ji jàll ko waa.
Booy Kër Massar bi umpale ngeen ko de.
Waaw, ndax booy bi dina ump comme nu umpee laaxu ngéndam. Làmb ji incha allah rabbi noonu la koy umpulee. Billaay wallaay taala, dina jooy jooy, dina jooyaat ba sonn. Ndax teg na làmb ji fa nga xamante ne war ko fa teg. Booy bi ngir yàlla namal entraîné nañu booy da nga làmb ji si musique la ko teg.
Fekk muy contact nga ni ko demal entraîné.
Làmb ji si musique la ko teg, te man làmb ji amul nit bu ma si jàppale fikki dërëm. Nit bu ma si jàppale amul, nit bu ma yóbbu xoolal ke yow. Tel que amul nit laa la waxal ni bu ma si jàppale dara. Kenn jàppale ma si dara. Moo tax làmb ji si entraînement bu wóor laa ko teg. Bu wóor, jóge entraînement dem julli ji. Loolu la ma gars yi sant. Jàq jaa nga ni jege na ma tout près. Damay jóge entraînement dem joojo dem dallu juwaat. Amul fenn fu may dem, yaakaar ma ko si musique, yaakaar ma ko si dara. Waaw, ndax làmb ji maanaam sëriñ joxaguma ko si taw nii nii, sëriñ joxaguma Si làmb ji nii sëriñ joxaguma si taw.
ci làmb ji.
Aw ma jàppale, kan moo may jàppale? Amul nit bu ma si jàppale.
Est-ce que loolu du risque ci yow?
Waaye lu muy risque, man may xale bu ndaw. Géej gi ngi nii jeexe na ma tout près. Bu ma jaaxle géej laa dem soobu ñëw toogaat. Amu ko ma jàppale si làmb ji. Kenn jàppale ma si kenn. Barki Seydou naa moo xam lu dul booyee ñooy kolo kolo seen i taw ak seen i tuutaw jox ma dem abonné salle. Bu ñëwee ñu joxaat ma, ma dem reer dem tëddi. Loolu la saa loolu lañ si jàpp.
Nii bu xale la, macha allah, lépp dina ñëw incha allah. Mais guerre bi.
Ah, guerre bi waaw, dégg naa mu ni moom dañoo bëggoon fay bor quoi.
Parce que mu ñoom dañoo ñëw. Yéen ngeen am business yu leen dund quoi. Léegi yéen ngeen
war am business ñu leen dund naan daa am business bu la dund yow. Incha allah rabi làmb ji ni la dundee business boobu, làmb ji noonu laa lay dundee business boobu, damaa ñibbi.
Mais ñaa am nga confiance nag. Daa mel ne xamoo xale bi de comme ni ma ko xamee.
Non, di question ko confiance sax, man dama nekk xale rek. Waaw, la saa ni déglu samay grand frère, lu ma wax defal ma def, lu ma waxul bàyyil ma bàyyi. Saa ni foofu laa toll quoi. Barki Seydina Muhammad.
Nee na yéen ñaar maase woo leen si mbooloo sax ba nga koy dab mobilisation bi, jàppale yi, comme nee nga ñëwaguñ, affaire yi métti na. Booy yi fan lañ toll ci kolo kolo bi? Dugg leen ci waa dëkk.
Si kolo kolo bi instant nii boo yëppay dem, ndax làmb ji fu mu toll, fu mu tombee la quoi, période appel bi day xaw a dëgër si ñun trop, mais incha allah day fekk boo yëpp jël fet te boo yëppay dem làmb ji incha allah. Ndax xam nga ne nii nii nag dañoo woote signature, dañoo woote nii nii rek nga gis fi boo yëpp, te booy avant ne ëppoon na lool, ndax xam nga lu doon dégg ne mbéta interview bi mu xaw a kii moo tax bu yenn booy dem, mais xam nga ni mii mooy loolu noonu. Barki Seydina Muhammad.
Le 11 janvier.
Waaw, le 11 janvier billaay boobu day xaar lu bëri. Doo ko mën, ñoo ko ba doole. Ñoo ko gën a féetee xale. Le 11 day xaar lu bëri.
Bébé Liss.
Non, Bébé Liss du dossier gaan ko jàppale cin taax barki maam Seydou Ibrahima Fall.
Cin taax ko.
Billaay non, nii rek cin taax na. Billaay.
Bébé Liss.
Non, joxal saa yi.
Booy bi ñun ak moom du làmb sax.
Ah, làmb la.
Booy bi ñun ak moom du làmb. Bu Bébé Riz génnee fii, booy bi xam ne gars yi pare nañ ko nice. Serigne Bamba.
Valdo, nooy indee, nooy indee?
Waaw, affaire yi moom instant yii moom ñun si woote lañ toll quoi, comme li mu wax si côté jàppale bi. Waaw, booy bi xale la te làmb coow lay bëri quoi. Waaw, te ñun tamit xam nga dëkk bi la ñuy topp quoi, te làmb ji làmb gox la. Kon gars yi nañ génn te yàlla tax ñu jàppale booy bi, parce que booy bi suñu rakk la, teg si suñu fierté la. Waaw, combat coow la am na, gars yi génn jàppale ko. Bu dee côté entraînement, ñooy ànd suba ak ngoon, entraîné na quoi, entraîné na, daj na li mu war a daj yëpp. Waaw, di ñaan yàlla suturaal ko quoi, may ko ndam. Mais nag booy bi leen rek laa koy wax, mooy yàlla du fay wax, du fay wax bàyyi jëf. Waaw, moom na féetewoo wax ji ba bés ba quoi.
Liggéeyu.
Waaw, non, booy bi na féetewoo wax ji ba jëf ba bés ba. Moom dafa nar, xam nga booy bi ndeysaan bu la yàlla naroon muumal nga tëba tëb mu moy. Booy bi dafa naroon muuma moy. Moo tax instant li muy sàcc di wax nii da ko ëpp doole. Moo tax fu mu toll day weje jeju. Ñun dañ koy may loolu. Dañ koy may loolu, na wax li muy wax yëpp.
Bi bés ba booy bi jaar si kawam jàll si kàttanu Yàlla. Yàlla nañu Yàlla suturaal ñu toog plateau.
Le 11.
Waaye le 11 ñoo ko fa am, sunu mbër wóolu nañ ko 100% kay. Deretu Cambérène bi seul la ñuy topp.
Bébé Liss ëpp ko doole.
Bébé Liss, Bébé da nga mës a gis jëlam? Promoteur bi koy tëgg da koy sàccal di ko tëgg. Yow Bébé Liss, promoteur bi da lay sàccal di ko tëggal. Kenn musul gis sa jël. Jël yi nga bëre Kër Massar yëpp, kenn musul gis sa jël. Bu dee bànni nga waneel say jël. Boobi daa wane ay jëlam, wane ay preuve am.
Mais le 11 dina ko wane.
Le 11 lay wane. Le 11 lay booy bi jóge dëkk ba paas 150. Oto bu mu yéeg Njaga Njaay, boo yéeg 150 da ngay paas ñëw fii ñu dalal la. Yow sunu feexu maam ngay nooyee. Fii deret bi la Cambérène. Boy boy, bu la tingee jouru laama ji nga xam lépp dëgg la. Ñun négocier wuñ si dara, booy dañ si teg sunu bakken teel a jeexal. Ñoo nga fii nag commencé wax si signature bi, dégg nañ li nga wax yëpp. Ñun nag instant bi wax waruñu, jëf moo nu war, daa am si luñ jugee. Waaw, gars yi yaakaar si ñun, booy bi gars yi dañoo teg si moom jeexal lépp. Bu dee mbayaar nag dañuy mbayaar ñun ñëpp.
Ñeme ngeen loolu.
Ñëpp dañuy mbayaar, xar yeeg nag yeeg yëpp a ngi fi. Baaxar mbaam day teg cinq nag, day teg ay xaram ak lépp. Lépp la ñuy teg, barki Yàlla, dama siy yokku xar, dama siy yokku xaalis. Engin yeeg yëpp. Mafia normal bi tamit ñu ngi leen woo si làmb ji. Papa électricien, waaw, yow maa lay woo nga jàppaleel ma sama booy bu baax, sama seexu Yàlla la booy bii nii. Ku ma bëgg a jàppale nag, jàppaleel booy bi ba pare ngay soog a si ñëw. Waaw, booy bi nag amatul dara luñ koy wax instant bii nii, waaw.
Ayca, mi ngi noonu. Ziar naa la.
Waaw, delloo ziar.
Lépp jàmm.
Taw fee kay, billaahi.
Pare ngeen?
Pare nan bu yàgg.
Bébé Liss neen da leen di.
Wër na Yàlla. Leen laay wax mooy bàyyi OBC bi moo ne wuusi quoi. Te ñun bàyyi fukki penc ak ñaari sóoraale wuñ si góor, barke Sëriñ Bamba. Billaay wallaay taalaay. Ñun dawun bandi quoi, ndax bandi xolu yaam seedul. Mais ragalun fin jëm. Billaay wallaay. Bébé Liss, na nga waaj yaag say mbokk quoi. Bal bi nga woote nag, bal bi paral da xam dañ koy bët. Barke Sëriñ Bamba. Bal yu mag yeeg baru ndaw yëpp. Billaay wallaay. Na pare nag. Waaw, ñun pare nan bu yàgg a yàgg. Instant nii waaw, di wax waa Cambérène ba nañ si génn, na maam nañ génn jàppale seen doom quoi. Barke Serigne Bamba, ndax bërëb bi jàmbaar la quoi. Billaahi, te tamit xale la, dafa ne si yoon. Waaw, nan génn jàppale ko quoi, dooleel ko, ndax mbooloo moom mooy doole. Waaw, jaajëf.
Wol Mbay Cissé yi ñooy jàpp ci làmb.
Ah, di waaw, di wax gars yi leen rek. Waaw, instant nii mooy loolu, ñu leen sàqu ñaan si dara quoi. Waaw, xam ñu si violence bi gaan nan ñu si jàppale te Yàlla tax. Làmb ji soxla ñu si biri quoi, soxla ñu si xeex te Yàlla tax. Waaw, nit tamit bu la wax ay wàllum xeex, ngir Yàlla jégal ko quoi, te Yàlla tax gaan. Waaw, instant nii ñun làmb ñu nii soxla ñu xeex, soxla wuñ ci dara. Dañoo soxla jàpp gan gi daan ko dem ñibbi. Ngir Yàlla te Yàlla tax, nit bu la tooñ gaan jégal ko quoi. Waaw, te tamit gaan di leen wax tamit gaan, waaw, mooy loolu noonu. Bu làmb ji te Yàlla tax, bu si kenn jël alalul jàmbur te Yàlla tax quoi. Na xam nga rek Cambérène lañ dëkk quoi, ñun tamit Cambérène lañ dëkk. Te loolu noonu mooy loolu noonu, te xam nga rek loolu noonu rek mën na mbooloo mbër mi yaa ma gën a xam. Loolu tamit gaa ñu leen di sàq bu baax a baax. Waaw, na xam nga rek man samay premier combat mbapat damay bëri ji laa la wax, Europe buum bi fii lay taxaw di la jiital ba Grand Yoff wala mu lay jiital ba arène nationale. Waaw, loolu noonu si xale si nga xam ne mag buy bëre sax amul loolu noonu. Loolu noonu tamit gaan maa ngi leen di sàkku ñaan booy bu baax a baax.
Ay ca woote. Ana liste bi? Aliou, génnee liste bi.
Waaw, waxal waxal turi rek, benn benn ngay wax.
Lamb yi ñu ngi siy woo VIP bu baax a baax.
VIP.
Waaw, Libaas Diop kan.
Aïcha mi ngi noonu. Caatu Ñang mi ngi woo Pape Seydou Diop, Pape Seydou Diop, ah noonu la. Libaas Diop kan, Dame Cinéma, Ousseynou Ama, Mère Aïda Saliou, Maguette doomu Mère Aïda Saliou.
Mère Aïda Saliou.
Waaw.
Maguette doomu Mère Aïda Saliou. Waaw, Mère Aïda Saliou si boppam, Mère Aïda Saliou. Maa lay wax nga ñëw jàpp si làmb ji bu baax a baax. Ak Maguette tamit doomam, doomu Mère Aïda. Waaw, maa lay wax tamit nga ñëw jàpp si làmb ji bu baax a baax, ndax làmb ji mooy loolu, amu ci si jàppale te dañ say weet trop. Soxla nañ tamit ku ñu jëndal billet yi tamit ñu dem stade ko waa. Ak Cheikh, ak Cheikh.
Président ASC.
Waaw, président ASC Cambérène tamit ñu ngi lay woowaat si làmb ji bu baax a baax, nga jàppale ñu si gaan, jëndal ñu boole gi booy dem stade. Ndax làmb ji fu mu toll la ko waa. Appel bi ak waa Harlem tamit. Ñu ngi leen woowaat si làmb ji bu baax a baax, ngeen ñëw jàppale ñu quoi, ñu dem stade.
Mody Pël.
Mody Pël tamit maa ngi lay woowaat si làmb ji bu baax a baax, nga jàpp si gaan, jëndal booy billet yi ñu dem stade.
Waa ruq bi.
Waa ruq ba tamit, waaw, waa ruq mooy loolu tamit maa ngi leen woowaat si làmb ji bu baax a baax.
Waa golf.
Waaw, ak waa golf tamit, sama booy nekk golf. Maa ngi leen woowaat si làmb ji. Ak waa Salaba yoon bi, boo yaa ngi ne si ginnaaw, maa ngi leen woowaat si làmb ji bu baax a baax. Ak waa 37 bi tamit maa ngi leen woowaat si làmb ji, ay ñoom Baba Jaxal wën nañ mi, teg naa ko sa loxo. Ak mafia normal bi tamit booy maa ngi leen woowaat si làmb ji bu baax a baax.
Ibra Fall bu Ada Fass.
Ak Ibra Fall tamit bu Ada Fass. Waaw, mi ngi jàpp si làmb ji bu baax a baax. Waaw, ak Baabu bu nekk Kër Massar.
Maa ngi koy waat si làmb ji.
Bay tooñ.
Baabu Kër Masar, maa ngi lay waat si làmb ji bu baax a baax. Waaw, ak waa Déggoo tamit maa ngi leen waat si làmb ji quoi. Waaw, ak ñoom Mbacke tamit, ak ñoom Ali Diop, ak ñoom Kas, ak ñoom Kas, ñoom ak ñoom Liwaas Nani tamit. Waaw, maa ngi leen waat si làmb ji, ndax làmb ji gaan soxla naa si seen jàppale bu baax a baax, ndax làmb ji ak atelier Faali tamit, mécanicien yi Faali. Waaw, Faali tamit mu ngi ñuy jàpp si làmb ji, dama bëgg nga gën see jàpp, nga gën a jàpp si làmb ji bu baax a baax.
Aïcha mi ngi noonu. Aïcha
tamit sëy naa si. Waaw, maa la bëgg tamit nga jàpp si làmb ji bu baax a baax. Ak sam papa tamit maa ngi koy waat mu jàpp si làmb ji bu baax a baax, ndax làmb ji gaan mooy loolu, sa làmb la. Ak waa dóoraat bi yëpp, ay ñoom Boy Faye, ay ñoom Giro, waaw, ay ñoom ñang bu mag, waaw, tuma turandoo, maa ngi koy waat si làmb ji bu baax a baax.
Ñaata bloc nga ko sos?
Waaw, moom loolu bi di la fanaan man ak moom, loolu moom deuxième la. Waaw, ay ñoom Giro tamit, Giro maa ngi lay waat si làmb ji, ak asu bu ñang baalo maa ngi lay waat nga jàpp si làmb ji, làmb ji sa làmb la, maa ngi lay waat bu baax a baax. Waaw, mooy loolu. Ak fils liiru maa ngi lay waat bu baax, ay ñoom Saara atelier normal bi, gars yi noonu ñoom ñëpp maa ngi leen waat si làmb ji. Ak Saara tamit, Maas Farala, Maas Farala tamit maa ngi koy waat si làmb ji. Waaw, ndax Maas mooy loolu noonu, moom jàpp na si làmb ji tamit, barki Seydina Muhammad. Ak nuu bu ñang baalo, nuu bu ñang baalo tamit maa ngi lay waat nga gën ma taxawul si làmb ji gaan, ndax làmb ji seen làmb la. Ndax gaan man bu may bëre tamit, waaw, Cameroun laay présenté ko waa, barki Seydina Muhammad, ma bëgg gaan nga gën a jàpp si làmb ji. Ak Pape Cissé tamit, waaw, mooy loolu, maa ngi lay waat si làmb ji bu baax a baax. Waaw, ak Aba tamit bu Giro, maa ngi lay waat si làmb ji bu baax a baax, ndax làmb ji gaan ma bëgg sa làmb la nga gën si jàpp. Ak Fissé Liiru tamit mooy loolu, maa ngi koy waat, mais ñi may àndal moom du ma leen woo, loolu après làmb ji la. Waaw, loolu code la ko waa. Waaw, bilaay. Ak tam tamit, tam bu Fissé Liiru tam, waaw, tam mooy loolu noonu, jàpp na si làmb ji bu baax a baax. Waaw, tey saa nii tam tamit dama bëgg nga gën si jàpp. Waaw, yaa ngi siy jàpp bu baax a baax. Ak sëñ Mor bu Fissé Liiru, maa ngi lay waat si làmb ji, dama bëgg nga jàpp, ndax booy bi mooy loolu, dafa bari wax trop, dama bëgg nga jàpp si làmb ji bu baax a baax, sëñ Modou. Waaw, mooy loolu noonu, ndax ñi may àndal ni du ma leen woo, loolu après làmb ji la, code la ko waa. Waaw, ñoo ko àndee loolu.
Aïcha mi ngi noonu, le 11 janvier lay xew fële ci arène nationale, diggante Niang bu Ndaw ak ki nga xamante ne ni mooy Bébé Liss. Nee naa la gis ngeen combat bi, macha Allah, xale yi niñ ko jaayee, di wax direction rek arène nationale.
Waaw, di si waxaat tamit, waaw, waa koñ bi tamit, waa koñ bi fii ma dëkk nii ko waa, maa ngi leen waat si làmb ji bu baax a baax, ndax dama bëgg tamit gaan ñu taxaw ma si bu baax a baax, sama grand koñ yi. Waaw, sama grand frère tamit dama bëgg ñu taxaw si bu baax a baax, ak ñoom Paul tamit, seen boy yi, ñoom Passé xam ñoom ñoom su ma limee rek damay jum, ñu jàpp si bu baax a baax. Ak sama boy yi may àndal tamit, waaw, ñu ngi siy jàpp sax, dama bëgg noonu tamit ñu gën si jàpp quoi, gën ma jàppale si làmb ji, ndax làmb ji gaan waa OWC bi laa soxla bu baax a baax. Ak Lafañ VIP bi mu ngi nii gaan, sama longo mooy loolu noonu. Waaw, noonu la demee nag, di si wax gaa yëpp ñu jàpp si bu baax a baax, ndax làmb ji mooy loolu, suñu làmb la ñun ñëpp waa Cambérène. Waaw, jaajëf.